Maaleykum salaam, suñu Fall.
Waaw, da nga waxoon ni da ngay leeral, mais sa leeral yi dese naa leer, ndax boo jëlee société bi di Avanti ak Afri, nga xam ni Afri Enco, nga xam ni benn nit moo ko moom, mi nga xam ni daanaka ceeb bi lim leen ci jaay ñu ne jege na 18 milliards ci ni ngeen ko bindee. Nga ne itam gendarmerie ak armée dem nañ constater stock yi. Ku stocké 18 milliards ci CFA ci mbirum ceeb, fan la ko stocké? Est-ce que mën nañ xam bërëb ba? Ndax yow dem nga ca ba seetlu ni jal na ko fa jal ko.
Demal ci plateforme Da ngay demal ci plateforme fële fu ñuy jëlee ceeb bi. Ceeb bu ku fa joxe, Avanti moo joxe ceeb bi fu nekk nii. Fu nekk ceeb bu dugg Sénégal, les 8000 tonnes et poussière fa la jóge. Donc ñun waxuñu waxu caaxaan, waxu dëgg la ñuy wax. Donc loolu moo am. Boo bëggee lu leer, da nga fay dem ngir Yàlla yonte bi nga seet. Lu ñuy wax amul dara luñ ciy nëbb, amul dara luñ ciy làq.
Léegi ma daaneel rek.
Bisimilah.
Ci question bu ci bëggoon toftal, ñu ne moom mi ko gagné 18 milliards yi sa xarit la, loolu dëgg laa bu dëgg? Ak itam li may daaneel mooy
Boo ko waxatee ma porte, boo ko waxatee ma porte plainte. Non, c'est vrai, boo ko waxatee ma porte plainte.
Ah, pourquoi?
Non, parce que da ngay jaxase ci loo xam ne tegoo ko fenn.
Mais non, jaxase moom mënoo cee porte plainte.
Da ngay
Ab laaj laa la laaj. Ab laaj la.
Waaw, dëgg.
Donc damay terminer.
Waaw, kon du sama xarit. Léegi boobu ngeen jubóo, du sama xarit, xaw ma ko, jeex na.
Léegi li may daanele mooy ak li nga bokk ak Macky Sall, yaakaaroon ni coow li toppoon Karim Wade te ANOCI ak Sindiély ca Fesman waaju lay toppam. Jërëjëf, monsieur le ministre.
Jërëjëf ci sa question bi.